Bi jëru ko, nuyoo bi jëru ko. Xibaar bu rëy te neex. Listu Barthélémy Dias bi, ñoom Bougane ak Pape Djibril Fall ak consort googu ñëpp taxañ nañ ko. Conseil constitutionnel taxañ nañ ko bam ron, ñu sànni ko ci xaj jàllut. Pastef nag tëqewu ci, laaliwu ci. Waaw, ñu xamee ko noonu.
Sama gars yi, focus rek. Boycott ji am na solo, def na effet, ndax wax dëgg Yàlla sama xol bi gën naa tàng ci dal ci lu ma bëggut a seetaan, loo xam ne wala ku ma bëggut a gis. Dëgg Yàlla, am na ñi nga xam ne si nii bëgguma leen a teg bët, seenu photo sax bëgguma koo gis. Wax dëgg Yàlla, da ngay faxas a faxas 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 ba sonn, doo gis lu bokk ci ñu ñàkk jom ñi. Niti sawara yi doo ci gis kenn, waa kër iblis yi doo ci gis kenn. Loolu nag mbégte la. Sama gars yi, continuer leen ci loolu, ñu focus focus, xawma focus, xawma fakas, nuñ koy waxee baax na, na kuus rek, na dëgër këcc. Waaw, ñu fexe nag focus jëme ko nag le 17. Képp ku yoreeloon bor Seydina Ousmane Sonko, nga taxaw ci fay ko fay wu rafet, fay bor ba pare nag joxanteeg moom loxo, sant ko, am nag moom njukkal ko, gunge ko. Waaw, sama gars yi kontaan nañu, ànd bu Yàlla tax doo dégg coow. Waaw, fal nañ ma daraak, falu nu ma daraak, kon damay bàyyee saytaane du mën a ñàkk nga am koo xam ne sax sab xarit la te bokk ci waa sawara yi. Ñu naan la ah sa waay ni nga sonne ci projet bi, jàpp nañ la ci, tëj nañ la ci projet bi, nee naa la ñu tëj la ci nga ciy damu jëru ko. Alhamdulilah ba nga xamee ne bu dee tëj Seydina Ousmane Sonko leen gën a tëj, tëj nañ këram lu war a mat 50 fan, dégg nga, gaw nañ këram arbaina yawman, lu mat 50 fan gaw nañ ko këram ci loo xam ne teguñu ko ci benn yilla, da leen a neex rek ñu gaw kër ga. Moo tax ma dégg ñu naan nit ñi dem aéroport ñu leen di dëpp na dëpp wut ak yoon. Man ree daf may jàpp quoi. Gone gu sol maillot Sénégal jaar ci dëkk bi ñu jàpp tëj ne maanaam yow Pastefien nga. Lii lépp xew na fi de. Waa xanaa booba ay Birahim Seck Forum Civil, ay Alioune Tine, dégg nga, ay Amnesty International, xawma inter seen bopp, ñoom xanaa dañ fee nekkul woon boobu, ñoom dañ fee nekkul woon. Réew mi buñ fàtte ne lu ne jaar na fi de, rey ay nit, rey gone, rey mag jaar na fi de, ba max ay lafañ jaar na ci réew mi. Yooyu yëpp nag buñ ko bëggee fàtte def ko ci pot, ah naan jàppe bi àndut ak itit ak déwéntu la ci. Moo tax keroog kilifa mu dalee fee ñi dajje la jee caat daa rus, dafa rus, ndax caat daa génn ci lu dutub génnam. Nit bul génn ci génn lu dul sab génn. Génn dégg naa benn góor gu mënoon oto, gu mënoon a dawal oto, nee na woon koo gis muy daw, boo dee dawal ci tali bi, koo gis mu nekk ci sa kanam wala mu nekk sa gannaaw, jàppal ne dof la, yow yaay nit ki. Boo ko defee doo gaaw a accidenté. Te it bul génn ci génnub jàmbur. Génnub jàmbur boo ci génnee infraction ngay daal di def, faatu wala nga Faati nit. Waaw, loolu mooy mën a dawal. Sëñ Fallu tënk ko nikk te na nàng, bu ne yaay nga ne yor, bu ne tacc nga ne teg. Caat nag mbir mi dana tacc moom mun a yor, moo tax mu def impression bu bon bii mu def, te yàgg na ko def, na tekkiwul dara, du nitu dara, wax dëgg Yàlla. Léegi nag li am solo mooy maanaam projet bii da nga gis ku lay ruube di la jay naan la yow li nga xeex ci projet bi waroon nañ laa fal, doonte député nga, doonte PC yaa nga, doonte nangam. Gis nga mbir mi ak fal ak séddoo, Seydina Ousmane Sonko waxoon na ne taxu koo jóg. Mbir mi bu lawee, dégg nga la Mara Niass waxoon, gis nga bu lawee ñi faluwut sax ñoo dàq la ñu fal. Waaw, ku faluwut mer rek daa fekk projet bi yitteelu la. Te loo la paa ba waxoon, benn góor bu baax nee na woon la jabari jàmbur ku ci tëdd, jabari ku faatu ku ko doon tëdd fa, mbégte waru laa reeloo, mbégte mu neex, daanu gu neex waru laa reeloo de, ndax bu du woon ak waaja faatu mën naa am doo ca daanu, donte xëy na Yàllaa ci tuddoon sa wërsëg. Dégg nga, lalub jàmbur buñ defar coiffeuse ba mu rafet nga tëdd ca nelaw ba xaram, nelaw waru la boo dee gor, ndax bu deewu doon doo fa tëdd. Kër jàmbur gu mu defar mébale ko ba mu rafet nga tëdd fa, doon na jabar ja, dégg nga maam, di commandé ñu lay tegal sa plat ya nga gën a bëgg. Boo amoon xel doo commandé, buñ la tegalee ruy lekkal. Waaw, ndax bu du woon ak dee doo ca jot. Kon nag projet bi kun ci fëlut poste, santal Yàlla te gën a góorgóorlu liggéey, ndax ña ca bàmmeel yi tëdd kenn falu leen poste, te lu ci nit mën a daj dee ko gën a garaaw, te daa dee joxe deretam. Dégg nga ma, ana Mariama Sagna, di ngeen dégg poste député am di luñ ko ameel ay ñaan lañ ko ameel, ndax dana fi nekk di laaj ak gone yu bari ñu tuur leen bal ci balu bopp ñu dee, ñii ñu yàq seeni cër.
Dégg nga, ñii ñu yàq seen alal joo xam ne bari na ñun yàq seen alal ñoo xam ne Sonko mi du leen mas a xam ci àddina. Ah, te loolu lépp bëgg Sénégal, bëgg sama réew, xeexal ko doom. Kon ku am jom, buñ la joxut poste sax, da ngaa war a gën a jàpp, gën a dëgëral sa loxo. Projet bi képp ku ci ñëw ngir di wut maanaam damaa war a falu wala damaa war a am lu ma lekk, kon Sénégal yi teelu la. Kun falut sax da ngaa war a gën a fa couche. Waaw, ñin fal ñoom itam ñu xam ne danoo doon ñu dee. Fi ne ko doon ko dee waratoo tëdd nelaw de. Projet bi li ko tàmbalee ci président Bassirou Diomaye Faye ba ci premier ministre am Ousmane Sonko ba ci ministre yi wàcc ji suuf, DC yeeg ñëpp, kenn ku ci nekk waratoo tëdd nelaw guddi. Ndax lan? Dangaa doon ñu dee. Deret ci deret, ci deret nga tëdd nii doon ci deret. Ku nekk ci deret nag la la war mooy fexe ba deret ja tëdd la mu bëggoon nga di ko defal. Lu mu bëggoon jàppal ko sàcc yi, lu mu bëggoon yéen bu leen sàcc, lu mu bëggoon jub jubal jubbanti. Léegi nag deret yooyee tëdd nag, képp ku leen doon di dawal oto yu tooy, di doxaan di ca dolli, di sàcc di ca dolli, wala buñ la farul nga mer, wala buñ la wàccee nin def Cheikh Dieng dugg rek commencé di sàcc, ñu wàcce la ngay taqal ay nit ak def yi, kooka ki boppam xamoo li nga doon. Ku xamul lim doon jër tafal. Am na ko doon laaju pal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day dul la ko jox ndax dangaa xaw a naïveté daal, xawoo dëgër daal, te bu dëgëru nit bu dëgërut mënut a jël daal. Gis nga yenn yi dëgëree tax nga mucc ci ak sàcc, ku dëgëre ko ñàkk a sàcc, ku dëgëre ko man, ndax xaalis bi jaar ci yow côté bu ne te musoo ci rondal dara, mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, loolu ku dëgëre ko man, ku dëgërul mënoo. Ku dëgër moo mën a gis jigéen ci rafet lool di ko sàkku, futteeku ci kanamam, mu muuraat ko, sàngaat ko, jéggal ko. Ku dëgëre ko man, ku dëgërut mënoo loolu. Nga ku dëgëru sab xol di rëgg rëgg mënoo loolu. Boo melee ni Aliou Ndiaye wala Dame Gass wala Mor Bawo wala Antou Ndiaye ak Bass Ndiaye, doo jël sa responsabilité nag, kooku moom warisu laa dénk poste, ndax loo yor da nga koy nërmel képp. Aliou Ndiaye sama doomi bàjjen ji, ab daayira bi ñu ko dénk, fa mu fekkoon daayira ba tey yóbbu na daayira ba à zéro, ni réew mi daanoo ni la daanee daayira ba. Waaw, kon maanaam nit ñi ci boppam nañ fa couche, nekk ci liñ war a ne, partager suñuy liste, wax ci ñun, wax ci suñu bopp, bañ a diglu RFM, bañ a diglu I Média, bañ a diglu D Média, sànni leen ca xaj bu dul ñun duñ siiw. Patriote yi nekk leen ni nit. Man day parti kii bi projet bi soxlawuma ci lenn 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 lu ma ci waay di fal. Man daal li ma bëgg mooy na Sénégal jub, nan lekk, nan naan, nan faju, kenn ku ne la nga moom nga jot ci. Ku tooñ nit, même boo baree doole, buñ la tooñee ñu delloo la doole ji, même boo néewee doole, buñ la tooñee ñu delloo la doole ji. Man daal lii laa bëgg te lii moom laay xeex. Waaw, xëy na nag am na ñu ma bokkalu du xeex, ndax am na ñoo xam ne li ñu bëgg mooy poste, poste, wëri poste, damaa bëgg poste. Nit ki bu amee lu muy liggéey di ca tedd, lu muy xëccooy poste, boo amul looy liggéey di ca tedd, góorgóorlu rek ban na la kaay jël nangam, kaay jël moo gën fiqu ba jël ko. Waaw, képp koo gis muy xataraayu naan dañ maa élire ci liste bi, dañ maa, kooku du nituk dara, bokk ci projet bi ci boppam la bokk. Ku bokk sa bopp nag, nekkal sa bopp ngir Yàlla.